Fadam, gaynde gaynde lu beeg bax bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne.
Ñëwal.
Bax baxlu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Su ma la déggee.
Lu tax?
Le 3 yàggatul.
Ah ah,
Le 3 lay safe ci biir géew gi.
Am oh.
Le 3 lan moo fay saf?
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew ba?
Waaw, yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp nee na Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Gëmuma lool de.
Franc wuy.
Comme moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng tànglu bi.
Waaw,
Waaw.
Forcé wu ma ko sama bopp de, c'est naturel.
da ngaa baax ya.
Leer laa la wax. Modou Mbaye,
Ay waay.
Modou Mbaye, yàlla mooy maye mooy xañe.
Waaw
Mais fulla fayda jom ci man la ne, du ma tricher.
waaw waaw waaw. Su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre, mu bëre ko. Waaye bu ma daboon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon, bu ma fekkoon du ci dara, du ci métti.
Waaw, Franc sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo koy def da ngay xeex ay combat, ay xeex bu doy waar.
Tiit xamoo ko tiit.
Da ngaa tiit.
Leer laa la wax, xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëre.
Modou Mbaye, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a capable.
Eumeu Sène ah ah,
Te le 3 lay feeñ.
Franc bu jóg.
Barki yoon bi, le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëre yow.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si, nga ma yaa fi dàq bëre.
Ah
Luy yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
waaw,
Man maay seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxla ma benn bëy, ay gaynde rek laa leen fàdd lekk.
ah,
Modou Mbaye,
Gars yi déglu leen waay.
Modou Mbaye, Modou Mbaye,
May leen ma lii neex na de. Babou Ngomay sa baay ñëwal.
ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am les dernières, ces dernières, xoolal combat yi, xoolal combat yu mu bëre, xoolal combat yu mu bëre.
Ah,
Yow laay,
Yan combat la bëre?
moom ci combat yi mujjee bëre
yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
kii yi mujjee bëre metti na de Franc.
Waaw, Le 3 ci lay capté dixième défaite am, te maa koy jox.
Ah, moom mi
Déggoo ma de.
ama ah
Ma ne xoolal combat yi may gagné, xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jamaa lañ.
ah
Man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji, ku ci nekk deux fois laa la daan.
Modou Mbaye, saay buñ jugee ñoom, saay buñ jugee wuy ma, saay buñ
Woo ma lay ko moom, xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan,
ah
jugee,
ñu mu daan ñëpp boo leen ragale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
waaw ah
waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñëpp, ñooñu ñi ma daan, am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yebal, yaa leen préparé, yaa leen préparé comme ba le 3 dina leer.
Daanoo fi mbër. Coow li jaru ko, le 3 dina joreetul.
Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom, nga naan ma ay yaa fi dàq bëre,
ah,
Bàyyi ci suuf.
oo fi dàqee bëre.
waaw waaw, séeréer yi waay.
Ah, da nga am dégg naa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Pof, yow pëpp nga rek.
Ah, poof ba bañ jàppante di nga xam kuy pokk.
Mais Eumeu Sène.
Buur ñëwal.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy poof.
Dama lay duma, dama lay daan.
Kan man maa lay xaar ba le 3.
Fadal waay.
Laa ilaaha illallaah.
Xool ci bët loolu ma lay xam ne da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaw, yow waaw baax, mënu ma bëre, wan ma ko bu bés baa, wan ma ko bu bés baa, di nga jooy ñibbi yow.
Walaay mënoo bëre. Le 3 dama la koy won.
Eumeu Sène.
Ay waay.
Ama lan la? Eumeu Sène.
Corona yee, corona yee, jooy waay fukki kor ak
Eumeu Sène. Lan la sa diggante ak Franc? Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois damay gis sa regard ci moom.
Non, ba le 3 bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le 3 bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Non, nu muy jege si nii damay gën a neex.
Ah, mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne ngay diggante ak champion boo xam ne nii.
Fadame
Chet
Ñëwal.
coow li buy jeex
Ah
Waaw.
day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo bala trois yow di nga ci xam dara.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi. Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène a ko daan.
Buur, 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 man maay bëre, man maay bëre ak moom bala trois.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan. Yow yaay bëre. Nekkatoo le premier ministre Modou Lo.
Buy ma rek bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi, moo ngi ay mbokkam.
Mu neex.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade bi.
Ndax lan?
Baax na ba le jour si.
Da koy duma.
Yàlla baax na.
Kii daa mun duma, kii kan la fi duma?
Buur.
Wax ma kum fi duma.
Sa Thiès barki dem moo Njaay.
Keroog bu muy bëre ak sama père Xaadim Ndiaye, ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi, dugg ci bët bi, mu naan ay mais non, ah ñu naan dañoo abandonné combat waaye
Laa ilaaha illallaah.
Modou Mbaye,
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye.
waaw
keroog bu muy bëre sama père Xaadim Ndiaye,
waaw
Ñëwal.
loxo bee dem, loxo bi, loxo Xaadim Ndiaye bee ne nii, ñu naan dañuy abandonné combat bi.
waaw.
Eumeu Sène.
Mu naan dafi duma kenn kii nga muy duma.
Man bul ma xoolee foofu, xoolee sama combat Gris Bordeaux. Damaa xëy àdduna bi taf seen bët.
Waaw, yow bàyyi ma nga amu. Waa léegi combat Khadim Ndiaye foo ko bàyyi?
Waaw waaw.
Fii la bëreeg Zallo, ñaata yoon la bëreeg, ñaata minute la bëreeg Zallo? Te boobu Zallo mag la. Yaa may dégg, boobu Zallo mag la, mu nekk ci nii.
Zallo champion la de.
Non, loolu mais loolu kenn waxatu ko.
Zallo. Zallo champion mag la.
Respect à Zallo. Mais boobu Zallo âge yi, seen âge yi tolloowul. Moom foofu mu tolloon di bëreeg Zallo, man foofu laa toll di bëreeg yow, te dinaa la ko won nag, du ma bëreeg yow loolu.
Ah waaw.
Eumeu Sène. Ngay bëreeg adversaire boo xam ne nii Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. Ngay bëreeg adversaire boo xam ne Sénégal gépp xam nañ ne dina ñëw ci sa kaw. Te yow da ngaa bëgg mbër mi ñëw ci sa kaw. Eumeu Sène, ñi nga daan ci làmb ñëpp dañoo ñëw ci sa kaw, te Franc mi mës ta déglu benn champion ci biir géew.
Kii du ñëw sama kaw.
Lu tax am Franc du ñëw ci sa kaw?
Non, du ñëw sama kaw.
Eh Franc wuyu kii wu leen.
Waaye kii ay waxu kaso kaso lay wax rek, ay waxu ay kii day coxoraan xelam.
Lu tax?
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
On change pas une équipe qui gagne.
Non.
Franc jàkkaarloog Eumeu Sène nga wax ko loolu.
Équipe buy gagné kenn du ko changé.
Waxal ak moom.
Ki doon ñëw mooy ñëwaat, te damay ñëw dal sa kaw.
Maa lay xaar.
Baax na.
Eh.
Laa ilaha illallah.
Waaw waaw, am na solo, am na solo waay. Dañuy waxtaan de, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Momo Ngom baax na.
Bu dee kër séeréer yi bu ñuy waxtaan dañuy takk micro dina leer.
Ci suuf rek, ci suuf rek. Mbaye, loolu neex na.
Eumeu Sène.
Mamadou tiit naa.
Xale bi ngay dajeel dafa def lu jafe ci Pikine. Waa gars yi, s'il vous plaît, gars yi, s'il vous plaît. Waa wuy leen Eumeu Sène mu ne ngeen déglu.
Dafa leen xam ngeen ma.
Xale bi ngay bëre dafa def lu jafe ci Pikine.
Xam ngeen ma.
Dafa dugg Pikine daan fa ay mbër, te dama laa gis, dama laa seetaan ci sa carrière. Mbër mu dugg Pikine def fa mbir.
La ilaha.
Eh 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 eh. Ah.
Loo bëgg naa ci def nag.
Waaw waaw.
Modou Mbaye, sama yaram daw na tey.
Sàppali man dama tiit.
Wuy ma.
Oh, maa ngi jooy.
Waa gars yi, wuy leen ma fii.
Borom kàttan laa.
Xale bi
Waaw.
Waaye ma sama bopp de.
dafa am lu mu def Pikine te ci sa carrière.
Waaw.
Kàttan laa.
Waa gars yi, s'il vous plaît waay nag, on est à la télévision. Non, lii wateewul si moom.
Ah bon?
Leer laa la wax.
Ah. Yam doon. Baax na nga ne.
Yaa am doole.
Ma ñëwaat.
Yow foo amee doole yow?
Xale bi daa ravagé Pikine te dama laa seetaan ñi dugg Pikine ñëpp daje ak yow.
Waaw. Waaw. Waaw.
Léegi kii ak li mu def Pikine.
Kii le 3 la gëj a dugg Pikine.
Ah.
Maa la ko wax.
Laa ilaha illallah.
Ama la trois léegi gëj a dugg Pikine ci.
Waaw waaw. Maa la ko wax.
Oh.
Mu ne dootoo dugg ci Pikine, sa ñëw Pikine jeex na.
Waaw, ba le 3 rek.
Ah.
Ba le 3 rek, ba le 3 yàggatul, le 3 yàggatul.
Eumeu Sène.
Waaw waaw.
Eumeu Sène. Franc jug na sa kanam léegi taxaw.
Waaw.
Li nga gis loo ma ci wax?
Ah?
Li nga gis mu taxaw sa kanam.
Ah waa entraîné na nag.
Entraîné na.
Waa xale la am na doole.
Xale la am na doole.
Waaw, xale la am na doole.
Ah.
Waaw.
Yaay wax ba léegi de.
Mbokk yi, lamb
Ah?
Ma ne yaay wax ba léegi de.
la.
Waaw, maa ko wax.
Yow.
Modou Mbaye wuyul loolu.
Non, xale nga, am nga doole.
Yaay wax ba léegi de.
Am nga doole, xale nga.
Waaw, baax na.
Waa mbokk yi, aja aja ci suuf waay. Nabu yaa daan kaay yóbbu ñu ngéwél. Demal jël micro bi nga yóbbu ñu ngéwél. Waaw waaw waaw. Mor Kassé, mon ami, mon frère. Waaw, doo dem nga jël nga way, yéen ay fi nekk. Du ma la woo, demal nga way. Foo jëm?
Bu lamb ci sàjji waay ana Franc Ndiago, sama Ndiago champion la boy. Wuy Franc lay wayal. Ngom Demba Yaasin Kumba Bey ama way. Ana ama seeno ma way. Ngom Demba Yaasin Kumba Bey ma jaxu nga des lambaay xarum la bi ndela caam doomi yaayu Franc lay woo Ndiago or bi. Ay waay ana Ndiago lay woo yow. Ak bari doole lool. Ñaari doomi yaay, ñaari doomi yaay booy ñooy bare. Ana Franc Ndiago gi ne ama seen lay woo. Ay waay bari lii do yaay yow ama seen champion la booy. Wuy Franc booy. Samba yaa ndegaan njaay ñaari doomi yaay booy ma way. Ay Franc champion la yow. Ngom Demba Yaasin Kumba Bey sa yaay ja la ñuy jooy noppeegu ñoo doomi yaayu Franc champion la booy. Wuy bëri li doo. Ay waay ama seen champion la. Waaye Franc Ndiago champion la. Yow Franc champion la. Yow Franc Ndiago champion la. Ay waay borom Parcelles champion la. Doomi yaayu ama seen champion la. Ay waay bëri li noo ma way. Franc champion la. Waaw waaw. Ngom Demba Yaasin Kumba Bey ma joxo nga lambaay. Yéena xubaay yow mi dëkk ci biir suuf. Soo demee nga ne yaayu ama ñu ngi koy jooy. Ana Franc Ndiago sama Ndiago bi lay woo. Doole jaabari lool. Doomi yaayu ama seen ñaari doomi yaay ñooy bare. Ay waay bari lii noo ma way. Franc champion la. Ay waay Franc gi ne.
Jaajëf,
Wuy sidi mo aso aso bay waay.
jaajëf, jaajëf,
Ana batika sede mama way. Ñaari doomi yaay boy ñooy bare. Bu lamb ci sàjjati ba mbar ma waaf ca géew ba. Ñaari doomi yaay boy ama seen.
jaajëf, jaajëf waay.
Yow ana ama seen. Doomi yaayu Franc gi ni kii moo bari doole. Aka bari doole lool. Yow aka bari doole. Ay waay aka bari doole lool. Ay Franc aka bari doole. Ama seen aka bari doole lool. Yow aka bari doole. Wuy naa la waaw waaw.
Ana micro bi. Jaajëf, macha Allah, am na solo. Mbokk yi, ba tey dañuy ànd ak yéen ba léegi ñu bégalante ci ambiance. Mbokk yi, dañuy ànd ak xale bi nga xamante ni nii fi mu toll kuy ambiance ci Sénégal ci ginnaawam ngay topp. Mbokk yi, dañuy ànd Abdou Aziz Ndiaye, kaay nii nga dugal xale bi nga xamante ni nii moom moo war a yegsi. Abdou Aziz aca. Waaw waaw, micro pour géwél ñu dem.
Aca.
Aca, nice.
Xale baa ngi noonu di ñëw.
Waaw.
Kooku mooy Ibra Naajo.
Aha.
Xam nga ne Montréal bu yeboo ñu daw daal di jëm jëli seen ticket.
Boo maa la wax lii.
Xale boobu nga xam ne mooy dem Canada du yàgg dara.
Aha.
Dem toj ko. Ànd na ki nga xam ne mooy Samba Diarra Mbaye. E ana Ibra Naajo.
Macha Allah. Naajo DJ Ibro Naajo.
Naajo.